Mais le tigre de Yoff a ngoog. Kii maa mun a wax ci moom, maa mun a bind ci moom livre. Oh, mais dama am contentement. Mais Santa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bëgg.
L'intellectuel des lutteurs du Sénégal. Nuyoo la ak waa Sénégal, nuyoo la ak waa askan bi, nuyoo la ak waa àdduna, même en anglais mun nga nuyoo ak ñoom.
Waaw, maa ngi nuyu àdduna yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu soppe yi, ñi nga xam ne dañuy bëgg làmb.
Dëgg la.
Di nuyu aussi monde de lutte yëpp, en commençant par son président, xam nga, muy le président du CNG ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu aussi bu baax a baax. Di nuyu suma mag Bombardier aussi.
Dëgg la. Mais ça fait longtemps on n'a pas vu Santa. Santa si lu mu ne?
Waaw, xam nga mbir moom boo ci nekkee, day laaj des fois tamit nga rétrogradé, xoolaat sa bopp. Yàlla def na bëri naa fi temps yi am ndam ci kaw Weuz Jàmbaar. Donc depuis loolu aussi combat yi nekkaat si diggante bi bëri na. Mais xam nga chaque jour ay gàllankoor mu ngi ciy am. Mais teewul ñu ngi continuer suñu liggéey. Toog di xaar bés bu rafet pour mën a wanewaat suñu bopp. Comme li wax toujours rek, lamb li ñu ci dese dafa bëri. Bu may wax doole taxul ñuy wax. Waaye suñu njàmbaar dafa mën a def lu nekk si làmb.
Dëgg la.
Te loolu bu joxee yow dañ ciy xam dara.
Wallaahi.
Ndax tàkkusaan mu ne géewal nga ko pour ñun.
Dëgg la.
Fekkee ko pour ñun. Ñu wane si njàmbaar, wane ci ngor. Te njàmbaar googu ak ngor googu mu ngi fi ba léegi. Moo tax na booy ñëw ma may leen chance rek foo ak ñoom ba ci kanam.
Bés bu rafet boobu kañ la?
Waaw, léegi ça dépend rek des promoteurs. Xam nga promoteur moom mooy tëgg làmb. Joxe date. Xam nga bés ba ñëw mbër yi bëre. Donc lépp day des rek ci ñi nga xam ne ñoom ñooy promoteurs yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk làmb ji te ñoom ñoo tëgg aussi li nga xam ne moom mooy làmb ji. Ba tout récemment sama dernier combat. Donc xam nga ñu ngi déglu promoteurs yi en tout cas waaw.
Mais nan nga naxee Weuz Jàmbaar? Xanaa Weuz Jàmbaar xamul woon kan mooy Santa?
Non, xam nga woo c'est un grand champion. Mais bi may jël xëy na xam na ma sax, wala boog mu umpule ma. Wala boog mu jël ma ba pare ñi mu àndal waxuñu ko li nga xam ne moom mooy dëgg.
Dëgg la.
Parce que ci jamono ji may jël, bu taxee nankaan Santa jeexal na, Santa yaa ko ëpp doole, ci jamono jooju lañ ko naxee. Mais nag loolu weesu na, am naa ndam ci kawam, Yàlla moo ma may, parce que tamit c'est un grand champion. Après combat bi gis nga yeneen confirmation yi mu fi def. Donc dañ koy ñaanal Yàlla rek mu continuer aw yoonam te dara bañ ko gàllankoorati. Mais di ko wax ne rek mbër mu mag booy dajee teeg moom, ñu naan laan yaa ko man, yaa ko ëpp doole, bàyyi ci xel rek, mais bu mu tax nga soofantool ko, ndax soofantool ko mën na tax chaque jour nga am des mauvaises surprises. Moom suma rakk la te dama ko yéene jàmm waaw.
Victoire boobu fan la la yóbbu?
Yóbbu ma fenn ci làmb, parce que bu ñuy waxante dëgg, jox naa ko chance ñu bëree, mais ku ne xam ne ne Weuz Diambar du sama adversaire moment bi may bëree ak moom. Mais comme li ma, je suis un compétiteur. Si toutefois aujourd'hui mes adversaires potentiels refusent de lutter avec moi, du ma toog fii ne dama leen di xaar, parce que doole day jeex. Damay tàllal samay loxo samay rak bëre ak ñoom, parce que lamb ji dafa bari calcul. Man du ma fi nekk di calculer ba màgget, jamais de la vie. Doole moom mooy bëre. Kon jamono ji ma koy am si jamono jooju laay bëre, aw ma jot toog fi di xaar ñoo xam ne bëgguñu bëre.
Mais Santa, dama lay laaj actualité, muy Mbuur, muy Caaroy, muy Yoff, xale yi di jël gaal di dem Espagne, ñii di dem États-Unis, ñii dee si géej gi. Yow, tu as un mot à dire par rapport à ça, à cette situation?
Waaw, en fait dañ leen di, on les appelle quand même à un peu plus de raison en fait, à un peu plus de retenue, parce que tamit tey wërsëg nit ki du ko yàkkamti. Bëgg a dimbali sa njaboot ba tax tey nga jël yoon boo xam ne à 80% nga dee moo gën a yomb. Yaakaar naa ne am na lu ko gën. Te ñi nga xam ne tey dem nañ ci ñàkk seeni bakkan, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Mais ñooñu tey lan lañ mën a jariñati seen njaboot? Dara. Kon nañu indiwaat xel yi, ànd ak dal, te xam ne àdduna Yàlla moo ko yor ci loxoom. Lu mu sottal loolu sotti, mais lu mu ne déet kenn mënta fexe ba loolu sotti. Kon su may rakk yëpp maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla, gaal yi moytu leen ko. Ku war a tukki te Yàlla def ko ci yow, foo jaar di nga tukki. Donc nañ ànd ak dal rek te xam ne Yàlla moo yor wërsëg, Yàlla moo yor teraanga, te ku mu teral nga am teraanga. Donc maa ngi ñaanal Yàlla Sénégal yëpp Yàlla nañ am jàmm.
Mais am na si ay xarit yoo xam ne dañu bëggoon jël gaal gi dem.
Ah.
Am na si ay nit ñoo xam ne jëloon nañ gaal gi dem.
Waaw, en fait am na ñu jëloon gaal gi dem. Ba ñu demee gisuñu la nga xam ne ñoo ñibbi si waat.
Dëgg la.
Ñenn ñi jël ko dem àgguñu.
Dëgg la.
Ñenn ñi àgg nañ boobu ba léegi ñu nga fa toog defuñu dara.
Dëgg la.
Donc pour dire que ne rek wërsëg boo nekkee Sénégal mën na la fi fekk. Boo nekkee Japon mën na la fa fekk. Waaye Yàlla na fekk ne Yàlla moo la fa yóbbul boppam.
Dëgg la.
Doomu aadama du fippu. Yàlla buy dox ngay daw, foo jaar da ngay taxaw nga xaar ko. Kon nañu ànd ak daal te bañ yàkkamte suñu àddina, lu jot Yàlla def ko.
Le B52 de Mbour, ses dernières munitions contre Reug Reug la koy sànni, je pense.
Ces dernières munitions, je ne dirai pas, parce que tey Yàlla def na Yàlla na Yàlla xeb dolli. Yàlla na ko Yàlla may wër.
Amiin waay.
Il a une bonne hygiène de vie. C'est une vraie force de la nature, ku ne xam na loolu.
Dëgg la.
Donc combat mag Reug Reug, li ñuy def rek mooy ñaanal ko comme ni ñu ko doon ñaanalee. Yàlla suturaal ko, may ko si ndam. Te am nañ yaakaar ne incha Allah dina ci am ndam bu baax a baax a baax.
Nan la nekkee temps yi, jamono yi Bombardier dafa laqatu, kenn gisu ko, lan la?
C'est très normal. Bombardier, dans sa vie, il a toujours été discret. Loolu ku ne xam na ko. Ba tax na ñu bëri loolu lañ koy blâmer, kenn du ko gis, kenn du ko gis. Mais sport bi muy def moo laaj discrétion. Moo laaj des fois nga nëbb sa bopp. Et c'est très normal. Et je pense que bu accès fi mu agsi tey, discrétion boobu ak nëbbatu boobu moo ko fa indi. Parce que nekkul koo xam ne foo toll rek seen ko fa. Foo dem fekk ko fa.
Deux fois roi des
Waaw, loolu c'était pas évident.
Ceinture de Bercy.
Mais Yàlla suñu borom mooy teralaate.
Dëgg la.
Yàlla moo ko terale loolu. Te nag Bombardier mën na am lu nekk. Dafa teral yaay, teral baay, teral mbokk, teral xarit. Xol bi dara newu ci. Lu mu am mën na ko bokk ak ñëpp. Kon li muy def si doomu aadama yi, bu ko Yàlla fayee, waxuma la roi des arènes, mais seigneur des arènes lay doon. Te doon na ko ba pare.
Mu jël ceinture de Bercy.
Waaw, lu nekk. Dem Turquie jël fa ay médailles. Xam nga donc.
Wala yoonu MMA.
MMA nga gis lim ciy def. Donc c'est un gars xam ne moom jox na sport ak xam. Mais sport tamit fay na ko. Te Yàlla na ko yàgg di fay tamit, Yàlla aar ko moom njabootam yëpp, parce que il a du mérite, Bombardier.
Le Tigre de Yoff a toujours ses griffes.
Je resterai toujours avec mes griffes, même en dormant.
Même en
Même en dormant, je reste avec mes griffes. J'ai jamais perdu mes griffes. Parce que tamit jàmbaar du ñàkke mukk njàmbaaram. Njàmbaar nit da koy judduwaale. Njàmbaar ko ngor mooy jàmbaar. Pour nga doon jàmbaar, il faut nga gore. Te Yàlla nattoo nañu loolu. Lu nekk lañ mën a ñàkk si àddina ba mu des ngor. Lu nekk lañ mën a ñàkk si àddina ba mu des njàmbaar. Mooy li ma la wax léegi. Suñuy tàkkusaan yàgg ko fekkee.
Dëgg la.
Mais mosoo ñu seetaan ñu wane yaafus.
Sa diggante ak Papa Sow ba.
Yaa ko wax.
Jamono yooyu quatre combats mooy am.
Bari na, quatre combats, cinq combats.
Wallahi.
Ñuy wane suñu bopp. Yàlla dañu defal jàmm. Mais comme li wax rek, ku Yàlla suturaal moom moo fi ne. Mais lu jàmbaar di def si làmb rek, Santa def na ko.
Mbaye Gueye laa déggee woon Tigre de Fass. Adduna di dox ba ma déggaat Tigre de Yoff. Loolu Yàlla moo la ko jagleel.
Waa, Tigre de Yoff, révolution moo ko indi, jëngu moo ko indi.
Dëgg la.
Parce que ku ne xam na ne Yoff dëkku làmb la. Ñu dem ba jëmi jamono, ñun bi ñu nekk ay xale.
Lamb nelaw fa après.
Làmb nelaw.
Ndeysaan.
Da ngay gis buñ fa nekkoon tafaagee néew ñu ko tàccu. Am na benn mbër bu doon jógee janteer, bu ñëwee ñu tàccu ko. Keneen ak keneen. Étant très jeune, en allant à l'école, un jour ma toog suma gars yi, man leen: mais man dafa am lu ma jaaxal. Yoff dama fiy dégg Malick Niang, di fa dégg Santa, di fa dégg Demba Thiaw, di fa dégg Talla Diagne. Mais ba dama dem a dem ba tey ji ñoo ñëpp déggatoo leen. Ay mbëri jàmbur rek la ñuy tàccu. Loolu day jeex. Bi may wax loolu, xalaatu moom sama bopp, là en ce moment j'étais élève. Maa ngi xalaat suma mag yi fa nekkoon. Mais ñooñu Yàlla def na tudd ko ci ñoom. Ci man la ko tudd. Ma jël kaye yi sànni ne lamb Yoff day tekki ci kantonu Yàlla suñu borom. Ba ma ko defee tamit, Yàlla dimbali na ma. Boobu ba léegi lamb nelawul Yoff. Ba samay rakk yu mel ni Malick Niang ñëw. Samay rakk yu mel ni Modja ñëw. Samay rakk yu mel ni Modja ñëw, Demba Thiaw ñëw. Jin bu Yoff ñëw. Te man ba léegi maa ngi fi di leen gunge. Parce que lan, Yoff daf ma ñor, sama biir xol la nekk. Te tant que maa ngi mën a yëkkati drapeau Yoff ci sama xel, sama xol ak sama doole, dama koy def. Mais tamit di ci gërëm Bombardier mi nga xam ne ku ñàkk ci ñaan la. Ki nga xam ne moo ma taf si wetam, ne ma ñëwal toog sama wet, mais yuuxul Yoff fu la neex, yëkkati drapeau fu Yoff fu la neex, jàppale ma si ba ñu dégg Yoff fu nekk. Kon Yoff moom, Bombardier moom, dama wax chapeau à lui. Yoff amal na ko njukkal, man mii amal naa ko njukkal. Te gëw ma ne bor bi ma lebal dinaa ko mën a fay. Damay jéem rek, ndax li ma Bombardier defal, mbokk defalu ma ko. Déedéet, fu nekk la ma taxawu si àddina. Bombardier, yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla taxawu. Suma mag la, suma xarit la. Chaque jour ma wax ko, li may yëg ci moom yëguma ko sax samay mbokk. Bañ samay mbokk taxul ma di ko wax, mais loolu la Yàlla dogal sama diggante ak moom.
Le retour du Tigre de Yoff, c'est quand?
Mais bientôt, bientôt ma ñëw tojaat stade bi. Bëggal àddina. Maa ngi toog di xaar parce que xale yëpp a ngi yuuxu di ñëw.
Liss Ndiago bi di cappi cappi.
Non, Liss Ndiago Non.
Naaru Sogas. Di cappi cappi.
Non, ñooñu ñëpp duñ sumay adversaire, parce que tamit nañu waxante dëgg. Man aujourd'hui dañu waroon di wax yenn mbër yi nekk ci kaw. Xëy na blessure moo ma suxlu.
Moo la suxlu.
Mais du ay preuve, parce que mbër mu mag mu fi nekk. Preuve booy def rek, def naa ko. Parce que aujourd'hui, si je suis resté 5 ans invaincu.
Les meilleurs de ma génération, man maa leen daan.
Wallaahi.
Bu la neexee yow nga lim leen.
Xam naa ko.
Dama ko lima lim ba dama sonn.
Dëgg la.
Juróom ñooñu rek. Ku ci mel ni Falaye Baldé 2.
Benn.
Ku ci mel ni Géant.
Ñaar.
Ku ci mel ni Babacar Diallo.
Trois.
Ku ci mel ni Ndiassé.
Quatre.
Ku ci mel ni Batiga.
Ndeysaan.
Ku ci mel ni Coly Faye.
Ndeysaan.
Ñooñu rek dañu doy.
Yaa bëre woon Fesman ba.
Maa bëre Fesman bi ci devant le président Abdoulaye Wade et le président du Niger.
Si Jili Wade.
Kon man, j'ai marqué mon empreinte à la lutte.
Ndeysaan.
Lu mbër di am rek, Yàlla defal na ma ko.
Ndeysaan.
Mais nag wërsëg moo wuute.
Ndeysaan.
Mais preuve bu mbër di def rek def naa ko. Maa ngi ñaanal Yàlla mbër yëpp jàmm.
Amiin.
Yàlla na Yàlla yokk seen i wërsëg. Yàlla yokk seen wër. Mais na mbër yi gën a bëggante, gën a jàppante, te xam ne lépp day weesu. Avant ñun dafa am ñu fi nekkoon.
Demoon nga pale?
Non, demoon pale.
Jotoo si xaalis bi, 500 millions yi?
Non, est-ce que 500 millions am na?
Ah. Xaalis bi ñuy dégg daal.
Est-ce que am na? Parce que man du ma wax lu ma wóorul. Gisuma ko yor 500 millions.
Pale daal.
Gisuma ko yor 500 millions. Te waxu dégg naa, man du ma ci basé wu. Parce que dégg naa wóorul.
Wallaay.
Te ña fa demoon ba 500 millions jógee, ñoom confirmé wuñu ko. Te j'espère que c'est des hommes responsables. Amuñu lu ñuy ragal. Bu doon lu am la, dinañ taxaw confirmé ko. Yaakaar naa ne ñooñu namuñu 500 millions. Kenn ku ci ne Yàlla suturaal na la, nga nekk sa biir kër di suturaal sa njaboot. Donc am naa yaakaar ne alal du tax ñu jaay seen ngor. Nañu bàyyi wax ju ñaaw ji te defar rek mu rafet, parce que làmb lu ñaaw xaju fi. Ñun ñëpp benn la ñu.
Mais jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf Iba.
Dama kontaan.
Merci beaucoup, mon frère.
Dama fekkee sa lépp.
Jërëjëf, merci.
Dama fekkee le grand champion ngi nii.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Sama gars yi, bu leen suul ndaanaan.
Merci beaucoup.
Lamb Sénégal, bu leen suul ndaanaan.
Jërëjëf, merci.
Fii bi Yoff lëndëmee.
Jërëjëf.
Yoff amul dara.
Jërëjëf.
Kii moo xuus jàll.
Jërëjëf.
Kenn jàppale wu ko.
Jërëjëf.
Kii mooy le tigre de Yoff.
Merci beaucoup.
Après Mbaye Gueye.
Merci.
Le tigre de Fass. Kii mooy le tigre de Yoff.
Merci.
Doxalal, demalal, maa ngi lay xaar fii.
Jërëjëf.
Sa prochain combat.
Inch'Allah, jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Moo andi am Modja. Modja, est-ce que xam nga kii kan la, Modja? Modja, est-ce que xam nga kii?
Non, il est le tigre de Il est le tigre de Yoff.
Modja, est-ce que xam nga kii? Modja, dama bëgg nga dox si tànk waa ji.
Le tigre de Yoff.
Kii mooy le tigre de Yoff. Kii mooy ndaanaanu Yoff. Ndeysaan, l'intellectuel des lutteurs. Modja waratoo def erreur. Modja waratoo def erreur. Ndeysaan. Ndeysaan, moo ngi dugg vestiaire. Oh, sama yaram daw na billaay. Ndeysaan.